Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ñu taamoo bàyyi xel ci seen web TV alazhartouba.com, fépp fu ngeen mënti nekk ci biir réew bu Sénégal ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci bàyyi xel gi. Comme ni ngeen ko xamee nag, ñu ngi ci màggalu Kazu Rajab édition 2015 fii ci buntu kër Serigne Fallou. Comme ni ngeen ko xamee nag, seen web TV alazhartouba.com ni ngeen koy toppalee jamono bu nekk ci xew-xew yi nga xam ne moom mooy am fii ci dëkk bu sell bi ci Touba ak itam ci li nga xam ne moom moo di ci yoonu Murit. Fépp foo xam ne nii xew-xew am na fa rek, ñu toppal leen ko, wan leen ci li nga xam ne moom moo gën a mucc ayib. Noonu itam lañ ko fas yéenee defee ci li nga xam ne moom moo di màggalu Kazu Rajab édition 2015 bi, ba tax ñu waajal ci ay plateau yu am solo yoo xam ne nii fas yéene nañ ko séq ak mboolem ñi nga xam ne jàpp nañu ne ay acteurs lañ, waaye itam am nañu solo, seen loxo am na doole bu baax a baax ci li nga xam ne moom moo jëm ci màggalu Kazu Rajab gi. Ba tax plateau bi tey ji ñu ngi ci toog ak ki nga xam ne moom moo di Serigne Alaaji Ndiaye May Guèye, ñu gën koo ràññee ci Serigne Alaaji Ndiaye programme. Moom mi nag moom moo jiite mbooleem turandoo Serigne Fallou yi ci réew bi nga xam ne moo di réew bu Sénégal, waaye itam bokk ci ñi nga xam ne nii ñu amaam doole lañ ci li jëm ci wàllum programme màggalu Kazu Rajab, di ci def liggéey bu amaam solo. Ba tax tey buñ toogee sax di mën a amal plateau bi, moom mi bokk na ci ñi nga xam ne nii def nañ ci ay effort yu mag a mag a mag ngir lile daal di mën a am. Laataa ñuy dugg ci biir waxtaan bi nag, mu fas yéene ñoo xamal turandoo Sëñ Fallou yi naka la ñuy doxalee màggal gi, waajtaay yi ak itam coppite yi nga xam ne am na ci ren ngir liggéey bi gën a jëm kanam. Dañu koy bàyyi mu nuyoo ak mbokk téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan. Sëñ Alaaji, ñu ngi lay nuyu.
Jërëjëf, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Soxna si, ñu ngi lay nuyu, di la sant, di la gërëm, di am mbégte ci teew fii ci plateau bi nga xam ne organisé ngeen ko, muy plateau boo xam ne nii dafa ñëw ngir liggéey ci Kazu Rajab, muy bis boo xam ne nii lu am solo la ci ngeen amal ko seen télévision ak seen rajo ak seen site internet yëpp, ngeen boole ko ñëw ngir ba seene am ay tegtal ak ay lu leer ci loo xam ne nii jëm na ci màggal gi, rawatina ci turandoo Serigne Fallou yi. Kon ñu ngi lay nuyu, di la gërëm, di nuyu mbooleem auditeurs yi ñëpp ku ñuy dégg ak foo mën a nekk ci Sénégal ak ci àdduna bi rek, ñi nga xam ne ñu ngi lay nuyu ci turu turandoo Serigne Fallou yi.
Turandoo Serigne Fallou yi yàgg nañ leen a gis ñuy def liggéey bu am solo ci màggalu Kazu Rajab, mais ren ji da cee rawati, ndax lu jëm ci wàllu organisation bi boo leen ci xoolee gis leen ci, lu jëm ci wàllu bernde yi boo leen xoolee gis leen ci, lépp loo xam ne daal mën nañu turandoo yi ñoom ñooy màggal gi. Loolu lan moo ko waral?
Waaw, jërëjëf soxna si, loolu boo gisee da ngay daal di xam ne li ko waral moo di dañ ne turandoo Serigne Fallou, ne màggaluk Serigne Fallou. Kon turandoo Serigne Fallou su ñu yëngoo ci màggaluk Serigne Fallou, seen warugar lañ def, ndax Serigne Fallou ñëpp ci war a yëngu. Soppe yaa ngi gis nga bi nga ñëwee suba ba léegi, dawaayir yi nga xam ni ngi ñëw, kenn ku nekk di ay soppe. Ki sopp nag ak ki nga xam ne dañoo dem ba tudde la ko, yaakaar naa ne kuy sopp da lay dimbali. Kon bisam bu ñëwee ñun war nañ caa mën a organiser wu, laaj ci, dox ci, taxaw ci taxawaay boo xam ne kenn waru ko cee taxaw. Loolu moo waral turandoo yi takku nekk ci biir màggal gi, jàpp ci ci zahir, jàpp ci ci baatin, ci côté yépp, ngir fas yéene màggal gi am réussite totale. Ndax ñun keroog ba première rajab teroo, lañu njëkk a def mooy avant muy ñëw danoo taxaw daje waxtaan, wan ne buñ nee tey la première rajab, nanu taxaw ñun ñëpp togg, tàngal ay café, préparé ko ba bisub rajab bi képp ku départ xam ne bisub Serigne Fallou bi ñëw na, bisub xéwal bi tàmbali na. Ba ñu ko defee bari na ñoo xam ne seeni gox lañ ko def, ñi seeni kër, mais fii ci nga xam ne mooy siège bi di kër Sëñ Fallou, togg nañ, tàngal nañ fi ba nga xam ne lii di horaire di départ fii di xëy Ndakaaru, ñépp jour boobu Fallou yi ñoo leen jox ndékki ngir wan leen ne bisu ku tedd ki ñëw na. Muy loo xam ne de tàmbali nañ ko daaw, yokkaat ko ren, fas yéene ko yokkaat ba région yeeg ñëpp jot ci ni ñuy jotee ci turandoo yi. Loolu bokk na ci. Ñaareel ba, biir première rajab jotee, kenn ku nekk dégg na boo jaaree fii, parce que bari na ñu bëgg a bokk, parce que ni ma koy waxee ñun at mu jot Ñu amaat lim boo xam ne yi kenn du xam ne muy toll ci Fàllu, mais dañuy wax fan la ñuy kii cotiser, fan la ñuy nangami. Ñu def nag bu weer jotee, at jotee, ñu ñëw daal di tàmbali woote ci buntu kër bi ngir ñëpp di mën di ñëw. Ku romb dégg ko wala nga boo ko déggee yëgal ko sa morom, ku dégg ne Fàllu yaa nga woote fee, soo gisee sa morom ne ko yow mu yor sa Fàllu bi demal daggi, mu ñëw ci buntu kër bi dagg roseem, dagg carte de membre am, bokk ci turandoo. Loolu moo waral bu premier rajab teroo rek ñun ñu démarré activité yi, continuer ba bañuy rajab bi jeex lépp ñu nekk.
Mel na ne yamu leen ci loolu rek, ndax am na ay yeneen manifestation yoo xam ne nii yéen a ngi koy am ci Daaru Salaam ak itam yeneen conférence yoo xam ne yéen a ngi koy amal ci biir dëkk bi di gën a wane kan mooy Serigne Fallou. Loolu naka ngeen koy organiser?
Waaw, ni ñu ko organiser mooy bu premier rajab jotee rek dañoo am ci gox yi ci dëkk bi ay quartiers yoo xam ne nii dañ fa am ay cellules. Bu ko defee bis bu set dañ koy programmer kenn jox ko ko mu def réunion, mu yëgle ko ca koñ ba Fàllu fa nekk daje fa, ñu dem waxtaan ak ñoom, daggi leen, wan leen ne bis baa ngi ñëw ak nañ ca war a taxawee. Bu ko defee bu ëllëgee ñu demaat ci beneen. Noonu lañ ko toppee calendrier bi ba nga xam ne màggal gaa ngi ñëw nag, ñu door a concentré wu fii ci fii nga xam ne fi la ñuy dal, muy ko Sëñ Abdoulaye borom dër bi. Waaye dañuy commencé it conférence. Conférence yi it mooy tàmbali màggal gi, toujours dañ koy ubbee ji Daaru Salaam. Kenn ku ne xam na relation bi nga xam ne Daaru Salaam amoon na ko ak Serigne Fallou. Loolu moo waral bu luy jotee ñu ñëw Daaru Salaam ubbi fa, def fa waxtaan, yendu fa ba ngoon, waa Daaru Salaam ganale ñu, xam ne seen bis ñëw na, jàpp ca ba weer dee ba jant bi so. Bu ñu demee ba tàkkusaan, xalifa Sëñ Fallou déplacé ànd ak rakkam ñëw teew ca bis ba, saafonte ak waa Daaru Salaam, wan leen ne bis bii sunu bisa noo ko bokk, weccee ko nag na suñu waajur wa daan def Cheikh Mamadou Fadal, bu guddi màggal gee mu dem fanaan Daaru Salaam, bu xëyee ñëw jaar ca kër magam ji Sëñ Afiye Ñang, delsiwaat fii ci dëkk ci Touba ci këram. Loola nag comme loolu defeetuñ ko noona, waaye nag ñun ñu fas yéene bu bis bi ñëwee ñu dem Daaru Salaam wubbi ko fa ba waa Daaru Salaam xam ne màggal gi nañ ko fi sëriñ bi daan defee tamit, ñi fi ñëw ñi ko wuutu ñi ngi ko doxale. Noonu lañ ko daan def ci sëñ Modou ba ci sëñ Alaaji Baara ba ci sëñ Abo mi fi nekk, yàlla na ko fi Yàlla yàggal.
Mel na ni organisation bi, conférence yëpp am na solo, mais tamit am ngeen système boo xam ne ci ngeen di dajalee ay fonds yoo xam ne di ngeen mën a dugal seen loxo ci màggal gi, du ngeen ko bàyyee rek ak sëriñ bi mu xaw a diis ci moom.
Waaw, loolu li ma ci wax mooy nun dañuy mbooloo moo xam ne dañu tënku ci benn banqaas, bokk ndey bokk baay, muy turandoo Sëriñ Fallu yëpp. Loolu li ci ëpp solo, ni nga ko waxee léegi, réalisation yi nga xam ne ñun def nañ ko ci lépp tudd duggee ci turandoo yi, limal naa la ci mbaar mi nekkoon fii ak tribune baag yi ci aju, limal naa la ci château d'eau bi ci biir, limal naa la ci liñ mujj joxe sëñ bi mu waroon a jëm ci liggéeyatu xabru ak yeneen yoo xam ne nii bëri na ba ci Ndindi gëli siège social bi nga xam ne sëriñ bi ñu ko joxoon muy terrain ba ñu nekk fa ba tàmbali fa, war faa defar daara Fallu yi, war faa tàmbali itam juma ba tàmbali nañ ko, teg nañ fondation bi yëpp ñu nga ca. Waaye malgré yooyu dama wax ne li ñuy dajale ci loolu la jëm, ci la ko sëriñ si ñi nga xam ne njëkkoon daan ko def. Te sëriñ Alaaji Baara bi mu ñëwee moom it jàppale kenn ku ne xam ne wax naa la alxuraan ni mu meloon ak sëriñ Fallu, ñu keree ci daara mu nekk ca Daaru Marnaan. Daara jooju Fallu yu yoroon ko daan ko jàppale ci ñi nga xam ne ña nga fay jàng. Loolu tamit bi sëriñ Abo ñëwee, ni ma ko waxee, yàlla na koy fi Yàlla yàggal, mu tàmbaliwaat loola, jëlaat ko fas yéene moom itam lépp luñ ko jox mu dugal ci daara ji, waaye créé waat beneen daara encore ci biir kër gii muy daaree xam-xam joo xam ne nii moo ci jàppaat yoraat ko loolu lépp. Waaye nag li gën a mujj gën a neex ñu gën ñu def mooy lépp loo xam ne jox nañ ko ko ci saa si, kenn ku ne xam na ne am na naal wu rëy wu toll ne woo waajuram wa naaloon muy jumaa, ndax waajuram bi mu fi nekkee lu mu masaan bëgg ak lu masaan am rek yemale na ko ci jumaa ji nekk suñu gannaaw. Moom itam bi mu ñëwee kenn ku ne xam na ne Patte d'Oie ku ko tudd tudd Sëriñ Fallu, tudd Sëriñ Modou Bousso Dieng, mu jël ko am fa terrain bu rëy, kenn ku ne xam ko, lu ne xeemee mu fa, ku ne xeemeem faa def lu ne. Moom bi mu ñëwee Yàlla baaxee ko mu tàmbali fa néegu Yàlla.
Néegu yàlla boobu nga xam ne nag sëriñ bi tàmbali na ko ca Padoa, ànd na ko ak turandoo yi ba at yi yëpp, lépp lu ñu dajale ba jébbal ko ko ca xaay ca Ndindi, mu jël ko yóbbu ko ca jumaa jàkka jooju ngir liggéey boobee. Kon mu mel ne kon turandoo yi li ñuy jël di ko def lépp am na fu leen ko sëriñ bi di defal, ca foofu mooy fi borom bëggoon, soit mu dem ci daara alxuraan ji, soit mu dem ci jàkka ji. Fi mu ne nag jumaa jooju mooy li nga xam ne luñ ko jox sëriñ bi mu jël yóbbu ko ci. Teewul nag bu màggal gi ñëwee ñu def suñu cotisation bokkaat ci biir liggéeyu màggal bi, ndax kenn ku ne xam na ne ku ñëw ci kër sëñ Abdou Borom dër bi sa soona nun waa Touba ak waa Njaareem bool yoo xam ne nii dañ koy togg fonk ko andi ko déposé ko fii, ñu jël ko jox ko gan ñi. Gan ñi nag dañuy dem ba day doy ba ëpp, ndax kenn ku ne xam ne ni di fàllu bu ñu indee dab day bëri lool, ñu jël ko tasaarewaat lenn li ñu jëmee ko ci jàkke yi nga xam ne bi sëñ bi waxee ne nañ jàng alxuraan, doon nañ jàng alxuraan di ko def, ñu jël yenn yóbbu leen ko muy seen añ, yenn ñu jël ko jëf ko ci barab yi nga xam ne ñoo nekk ci jumaa ji, ci ay nit nekk fi ci ñuy wàkk Sëriñ Touba, ñu yóbbu fa. Daan yóbbu ba ci armeel ya, daan yóbbu itam ba ca hôpitaux yi, muy hôpitalu Ndaamaatu, hôpitalu Jannatu, yépp ñu dem ci. La ci gën a yéeme mooy heure bu ñu yóbboo añ bi mu jógee fii, malade yaak ñëpp dañuy saafaru ca, ba daanaka kenn ku ci nekk da nga am mbégte moo xam ne yëg nga ne bisu Sëñ Fallu bi ñëw na. Ñu amaat yeneen xalaat boolewaat ci ba boole ci prison yi. Loolu ñi ngi waat ci ren ji, yaakaar naa ne incha allah ñi ngi am oto yi ñu war a jox ci oto yooyu, buñ koy yàlla dimbalee Njaareem dana am, prison Mbàkke dana am, yeneen yi dana am, ndax jàkkee ba jàkkee Mbàkke ak jàkkee yëpp dañuy am. Kër sëriñ doomi Sëñ Fall yi ak doomi kilifa yu mag yi fi nekk, fu ci nekk dañ fay yóbbu jàkk yi ci biir dëkk bi, ba Gede, ba Daaru Xuddoos, ba Daaru Minam, fenn fu nekk Fallu yi danañ fi yóbbu ndab ci bisub Sëñ Fallu bi, ngir wan ñooña ka ne bisub Sëriñ Fallu bi ñëw na. Maa ngi fàttaliku ndab li ñu mujj yët imam ba, yàlla na ko yàlla doole leer, sëñ Abibu, biñ ko yëtee ne ko ndabul màggal Fallu yi, lam ñu ca tegal mooy ah yéen di yéen a ngi màggal, ndax màggal di lii la, bernde ak jàng alxuraan, ca bernde yi mat na. Kon loolu soxna si bokk na ci li nga xam ne Fallu yi noonu la ñuy liggéeyee, yokkaat yeneen nag muy xalaat yi nga xam ne am nañ ko ngir fas yéene continuer siège social bi tabax ko, am daara joo xam ne nii nag ci lu tuuti incha allah sëñ baa ngi ci dox, ñu ngi ciy wax ngir ubbi daara joo xam ne Fallu yi kese lay doon, ngir comme jaariyatullah yi am nañ jaar daara mu nekk ca Poroxaan, ñu itam ñu fas yéene ubbi daara joo xam ne Fallu Galas yi lay doon. Ndax foofu soxna si dama ci taxaw, ndax sëriñ Fallu yàlla dafa barkeelal mbiram ba loo gis ci yoonu murid rek fii la tàmbale. Ma tàmbale ko muy turandoo yi, tey kër yëpp am nañ ko, fii la tàmbale. Mu fondation yi, fondation fii la njëkk a amee en 88, sëñ Modou Bousso Dieng ko njëkk a taxaw, fii la tàmbale. Boobu ay Djily Mbaye ak ay professeurs yi Bader Thiam ak ay sëñ Cheikhouna Lo ñi, yéen ñëpp c'est des membres, ñëpp ñoo ci bokkoon. Fondation boobu di dox ci la yoonu murid ñëpp royewaat ba am ay fondation. Daayira laxasaay muy tarbiya yi nga xam ne ñoo ne woon ci daara daan liggéey, fii la tàmbale. Daayira ñëpp a ngi koy am. Daayira sëti Serigne Touba o sëti nangam fii la tàmbalee, sëti Serigne Fall ba tey kër yëpp a ngi koy am. Lépp loo fi gis mu yu bëri ak tudde maanaam bis ñu ne conférence wala dara tudde nañ ko diw, fii la tàmbalee. Ndax bañ ci njëkk def, maa ngi fàttali ko sëñ Modou Bousso Dieng njëkk ko wax sëñ Cheikh Gaïndé Fatma lañ ko tuddee. Ci la démarré ñuy tuddee di tuddee ba kenn ku nekk di tuddee, ba tey koo dégg mu ne tuddee naa sëñ diw. Kon Serigne Fallou nawet la boo xam ne nii waxtu ne rek gaa ñi dañuy ji, ji boobu nag waxtu ne day sax, moo waral fu ñu tuddee Serigne Fallou rek xel yépp demaat ci, ba tax na lépp lu tàmbalee fii ci këram gi rek yàlla da cay def barke ba nga xam ne kenn ku ne xam na ko. Daa yére soppe sëñ Fallou, tey soppe sëñ diw, soppe sëñ diw, yaa ngi koy dégg, te loolu lépp fii la démarré. Loolu nag mbóot la ak baatinub Sëriñ Fallou boo xam ne yàlla defal na ko.
Xam naa ni bokk na ci li tax turandoom yi gën a bëri, gën a takku, daanaka mën nañ ñi tudd ay sëñ Fallou ci àdduna bi kenn xamul nu ñu toll. Dig bi mu digoon ne koo xam ne nii tuddee nga ma sa doom, man mënumaa warul sa Fallou mu nekk mbootu, mais war naa laa warul say waajur àjjana. Loolu bokk na ci li tax nit ñi gën a xemmeem tuddee seen doom sëñ Fallou. Mais ngeen def ab yeesal bu am solo ren, bëgg a recensé mbooleem sëñ Fallou yi nga xam ne ñoom nekk ci réew mi, ba tax ku ñëw jënd fii carte de membre Jël numéro téléphone am defal ko numéro ngir mën a recenser sëñ Fallou yi nga xam ne nii kenn xamul nombre bi ci àdduna bi. Loolu ndax jàpp ngeen liggéey bu nar a yomb la?
Liggéey bi jafe na trop. Boo gisee ren jii ñu am ñu commencé li nga wax, bëgg xam nombre bi xam ko moo ñu të, ndax ni ñuy bindee la. Waaye nag li nga wax innovation day am ci mbir moo waral ren jii gis nga ordinateur yi nga gis ak yépp ñu jël ko, ku bind ñu jël sa numéro téléphone, jël sa numéro. Dañu bëgg a classé waat ko, topp ko ba fàllu yépp am matricule, ba kenn koo ci gis tey sa morom wala dara, boo nee fàllu, boo nee jaax, xam ne fàllu mi région sàngam la dëkk, Louga la wala Kaw Ndar la wala Kaolack la wala nangam la. Yooyu yëpp nag ñu fas yéene koo def, moo waral ñu fas yéene lépp pardon, lépp loo xam ne gis nañ ko ci fàllu yi, ñu bind la, bind sa tur, bind sa numéro téléphone, ba ëllëg itam buñ la soxla woon ci leneen du jar ñu jaar fenn, dañ la mën a woo, contacter la ñëw. Ndax dem nañ ci ba incha allah am na site internet bu ñuy ubbi boo xam ne fàllu yi ñoo koy moom, ba fàllu yëpp lépp luñ mën a jaaxlanteel, fàllu yëpp wenn ci nekk am sa numéro, am sa boîte email boo xam ne nii lépp luñ soxla, bu dee lettre wala dara, ñu mën la ko ca envoyé. Lépp loo xam ne ndigal la lu jóg, dootuñu nekk di utiliser leen, parce que média ak mbir dafa état adduna dafa toll foo xam ne xarañaay bi dafay wax ba tax di wooteeg yooyu yëpp ñuy def di sonn. Ñu bëgg a def système boo xam ne bu ci amati, buñ ci àggatee danañ ko dajale li ñuy dajale te duñ ci sonn. Loolu moo waral ñu commencé ko nii ci bëgg itam képp kuy ñëw, bu dee ci biir màggal gi la ca mu xat, ca secrétaire yi xat itam, na nga fexe ba wut saw këyit nga bind ci sa numéro téléphone, bindaale ci say archive. Bu ko defee bu ñëwee, bu ñu la joxe carte bi ba pare, mën a téye loola ngir bu ëllëgee ñu mën a bokk ci ñi ñuy recensé. Waaye at mu jot dañuy def, waaye dañuy dem ba ci biir màggal ga xat ni ñuy xat, dañuy dem ba dootoo mën sax di recensé nit ki jël léppam, ba mujj mu dikkal ñu loo xam ne ni day dem ba bu ñu bëggee xamaat nombre bi li ñu bindoon am li ci des moo am retard. Loolu nag ci lañ jël ay matuwaay yoo xam ne nii incha allah bu ñu yàlla dimbalee ren jii li ñu recensé danañ ko xam. Bu ko defee bu déwénee bu ñu recensé danañ xam. Bu ko defee boo ëllëgee bu ñu amee ordinateur bi, boo dugalee, soo bindaatee kii reçu, boo ko dugalaatee mu mën laa wax ne Fallou mi kat exigé woon na, ma nga dëkk région sangam, département sangam, wala ma nga dëkk quartier sangam ci Touba. Loolu lépp ñu mën koo xam ngir Fallou yi gën a mën a fasu. Loolu moo waral ren jii ñu tàmbalee nii ba ku ñëw ñu bind la, jël sa numéro téléphone. Comme téléphone yi moom man gaaw na ci mënees na cee wax. Loolu lépp ci innovation la yoo xam ne dañ ko bëgg a def ngir gën a yaatal turandoo yi, ba bu ñu demee ci daara yi ak yooyu yëpp ñu mën ko, ndax turandoo yi du góor rek, du jigéen rek. Te fi mu ne mënagunoo xam nombre jigéen ñi, ndax fi mu ne soxna soo soxna Cheikh boo dégg muy jigéen rek Fàllu la tudd, soxna Fàllu, Galas Fàllu, yooyu yëpp ay Fàllu lañ yuy jigéen, ay ndey galas, ay yooyu yëpp ngay dégg.
Am na ay sëñ Fallou yu jigéen. Ay ndey galas yëpp.
Te yooyu yëpp bëgg nañoo xam ñaata ci jigéen ñi la, ndax sëñ Fàllu yemutoon fii, ndax boo demoon fi mu ne ci chrétiens yi Fàllu yaa ngi, parce que ñun boo gisee am na benn docteur boo xam ne nii kenn ku ne xam na ko, naaru Beyrouth la, di docteur Fàllu la tudd. Ñeneen ñi bëgg a def seen bopp sax Fàllu am na nit ñi ngay dégg ko ñu promoteur ba jox nit Ndokola Fàllu Ndokola la ñu Cheikh Fàllu ni xaw ma nan ñu koy waxee.
Cheikh Fallou Luc Nicolas.
Ñun ñëpp sëñ Fàllu moo ni mel, saf ñëpp ba kenn ku nekk bëgg a nekkaat am sëñ Fàllu. Kon nag loolu dafa laaj nag ñun ñi nga xam ne ñoo ko yor ñu fexe nag organiser mbir, ndax mbir itam buy dox cay jëm kanam war nga koo organiser. Sa beneen question bi nga wax ne lu tax ñun dañoo am loo xam ne ni jàpp nga ne moo tax ñëpp tuddee sëñ Fàllu loolu. Déedéet, jàpp ma ne loolu la, loolu di dëgg la, ndax itam ko xam ne digg na la loo xam ne yaakaar nga ko, war nga koo caa sonn.
Àjjana dafa neex.
Waaw, ndax àjjana dafa neex. Waaye li ci ëpp solo mooy sëriñ Fàllu moo liggéey ci doomu aadama yi ci seen xol yi ba ñëpp bëgg ko, ba nga xam ne nii am na ñoo xam ne amuñ ci sago. Da ngay gis nit mu ne la, xam nga nit ki amul lu may problème am, ci ki nga xam ne boo amee problème bu ko dimbalee yàlla may na ko, su ko ca woo muy si ko ca, kooku faaw nga sopp ko, faaw nga bëgg. Te sëñ Fàllu noonu la mel ak ci doomu aadama yi. Lenn li nag li nga wax laaj ba xam lu ko waral turandoo yi, ñun dañuy sant yàlla, doole fu wér lañ ko teg. Sama mbokk arabisant yi soo waxee loolu ñu xalaat leen, waaye nit ku toll ni sëñ Fàllu bu demee bay wax dara daf caa am lu ko leer, xam ko, man ko ne kon du ko wax. Ndax bu dee yàlla gënoo koo ragal, bu dee yàlla gënoo koo jege, bu dee Sëriñ Tuubaa gënoo koo jege, kon su waxee dara am na lu tax mu wax. Loolu dañuy wax ne dafa am benn bis sëñ Mën Njaay Binta toog ak sëñ Ousmane bi su ñoom ñuy waxtaan ak moom. Dégg naa benn waay ñëw, loolu El Hadj Jibi Njaay nettali na ma ko, ñu bëri nettali na ma ko ci mag. Nee na bi ñu ñëwee toog fekk sëriñ Fallu, waa ji ñëw ne ko kii de sëñ Fallu laa ko tudde, damaa bëgg nga ñaanal ma ko, yow laa ko tudde. Nee na mu bëri Bàyyi sëñ Njaay Buso, xaw ma sëñ Ousmane Buso daal, am na kenn ci mag ñi ñoo fa toogoon, damay bañ a wax lu ma wóorut kan la ci, waaye am na ku ne ko ci ah sëñ bi de Mbàkke yow de est-ce que li nga am ci turandoo mën nga leen a xotti li mboot? Nee na mu ne tekk ba yàgg mu ne dënn ne ko mënuma turandoo bu ñu ma tuddee dama xottil ko mboot, waaye mën naa lu raw mboot. Mu ne ko ah, mu ne ko mën naa turandoo bu ñu ma tuddee moom ndeyam ak baayam ma yóbbu ko àjjana. Loolee nag mu wax ko ña ko fekke woon waxaat ko. Kon ñun bu ñu tuddee Sëriñ Fallu ñu am loolu ci am yaakaar ji ak yàqin ji, ndax xam nañ ko, ndax du waxantu ci xamoon na boromam. Kon ñu itam danañ war koo njukkal ci bu bisam ñëwee nu taxaw ci en tant que ay Fallu, ba ñëpp xam ne Fallu yi participé nañ ci bisub Sëriñ Fallu bi.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax sëñ Alaaji, sa temps xat na, sonn nga, yan kàddu ngay tëjee?
Xanaa dellu di sant Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di sant ñi ma bokkal Sëriñ Fallu. Bi laa bi ma sante njabootu Serigne Touba gépp, di ci jiital Serigne Sidi Muxtaar mi fi nekk Serigne Touba, di ci teg ki nga xam ne mooy Cheikh Abou Baraka mi nga xam ne moo fi nekk jot toog jotaayu sëñ Fallu, ak njabootu Serigne Touba gépp, bàyyiwunu kenn, ndax sëñ Fallu moom boo koy tudd ñëpp ngay tudd, da nga koy généraliser njabootu Serigne Touba gépp ak njabootu Serigne Fallu gii. Di leen sant, di leen gërëm, di ñaanaat Fallu yi nga xam ne nag bindooguñu, nañu bindu ji ñëw adhéré wu ci turandoo yi ngir jëfal seen turandoo ci bis bii.
May fàttali ne ndax mbind mi ginnaaw màggal gi tam day continuer.
Gannaaw màggal gi itam ñun dañu organiser woon noo xam ne région bu nekk am nañ président bu fa nekk, am bureau spécial bu fa am. Bureau yooyu ñoo am ay lajaan, maanaam ay gox-goxaat yoo xam ne gox bu ci nekk am na ñu fa nekk, muy département yi ak nangam. Ñooñu nag ñooy boolewu di fekk ci région ba di ko fekk. Ba bu yàggul fan yii rek ñun def nañ tournée, dem nañ région de Louga dajale leen waxtaan ak ñoom waajtaayu màggal gi def bi. Dem nañ Kaolack dajale waa Kaolack waxtaan ak ñoom. Waroon a dem Ndar, Tamba, ndax waa Tamba ni ma ko waxee ci màggal gi am na loo xam ne sa waxuma ko, mooy matt mi ñëw région Tamba muy fàllu ya nekk Tamba, ñoom ñoo koy organiser, jënd ko, toppatoo matt bi, andi ko. Bu dee ci wàllu ñam yi ñun moom lañ yor, ñun ak waa Njaareem, di sant waa Njaareem yi, di leen lancé waat appel ngir ñu gën a góorgóorlu waat ci dab yi ca muy teel. Maa ngi koy fàttali Sëñ Fallou Gaye ma nga xam ne moo fa nekk ca yor ko ak mbooleem ñoom ko àndal, ndax ñu wax dëgg Yàlla seeni dab am na solo ba balaa na kilifa yu bëri yoo xam ne dab yooyu ci lañ leen féetale di leen féet. Waaye naaj gi itam day métti, ndax añ boo war a yóbbu une heure bàyyi ba 5 heures nga bëgg ko yóbbu wala 4 heures, loolu day métti. Kon ñu ngi leen di santaat, di leen dollee ñaax waa Njaareem, ku ñu ko déggee ñu farluwaat ci dab yi ngir mu teel. Noonu la waa Njaareem di ñëwee fekk fi waa Touba, ñuy ñoom itam ñu joxe seeni dab. Bu ñu demee Dakar, région de Dakar, fàll ya fa nekk ñoom it lañ leen dénk mooy li nga xam ne lépp lu jëm ci boisson bu ñu war a naan ci màggal, ñoom it ñoo koy dajale. Ñu ngi lancé bépp fàllu boo xam ne am nga yéene liggéeyal Serigne Fallou ca nga xamoo foo jëm, boo demee Dakar boo jëndee sa boisson yóbbu fa dañ la ko indi, soo fa joxe xaalis ñu ko war a indi danañ ko boole andi ko. Ñoom itam boisson bi dañuy ñëw fan yi néew naam fekk kii ñu ñëw jébbale si ko, moom itam mu nekk li nga xam ne day jàppale sëriñ bi ci gan ñi. Su ñu demee bu njëkk ni ñu koy defee waat fu mel ne Kaolack, café, suukar, ñoom it ñoom lañ ko daan dénk ñu préparé ko andi ko. Région bi Casamance di dox léegi nag, région boobu dafa doxatul ngir la nga xam ne moo fa am. Ñi ngi ñaan ci barkeb Sëñ Fallu itam Yàlla def fa jàmm ak salaam, def ko ci réew mépp. Ñoom itam ñoo lépp luy fur yi ñoo ko ajoo woon daan ko andi, waaye jamono yi li ko waral mooy kenn ku ne xam na ne yi nga xam ne moo am foofa, waaye Yàlla na ko Yàlla jeexal. Noonu la ñu organisé woo woon ba buñ ñëwee lépp daan ñëw daje fi fàllu yi def ko. Mais teewul ba léegi nag loolu nag dépendre ci cotisation yi, loolu addiyee Kazu Rajab rek lañ ko daan tuddee def ko. Moo tax fii kenn ku nekk gis na ni ñuy ne taxawoo ci kër Sëñ Abdou Borom dër bi fi nga xam ne fi la ñuy dal, ndax ñun xajatunoo gan ñi ci kër gii nga xam ne mooy sunu kër. Léegi nag li ñuy def mooy dañuy jël di ko yóbbu ci fi nga xam ne mooy kër Sëñ Abdoulahi Borom dër bi, moom la ñu ñaan àbb ko Serigne Cheikh, di ko ndokkeelaa tamit, di ko santaat, di ko gërëm. Ngir li tax ma koy sant di ko gërëm mooy dafa jàpp bis bi mooy bisam. Fi mu ne nun noo fa waroon nekk di fa baasaka def lu ne, waaye lenn duñ ko fa def nun fàllu yi. Damay jàpp ne fàllu sëñ Cheikh ak fàllu ma fa nekk di doomam sëñ Fàllu Mbàkke, ñu ngi ko nuyuwaat. Sëñ Cheikh moo jël engagement këram gii def fa bâche ya, def fa lamp ya, def fa lépp. Bu bis baa mu ñëw yenn fa ak ñun, àndandoo ak ñun, dab yi di ko fa fekk, nekk xewal yu fekk fal yi di ko fekk ba màggal gi jël. Kon loolu itam ñu ngi ko ci ñaanal moom Serigne Cheikh Mbacke Daaru Rahman, Yàlla yàggal ko fi, may ko wér ci jàppale gi nga xam ne jàppale na ko turandoo yi, xam ne yëfama yëfi boppama, boolewu ko kenn.
Di jàpp itam yërëm Sëriñ Sidi Abdou Lahad mi moom itam ci jàppale gi nga xam ne daf nañu mbaar yaa ngi noonu, kër gaa ngi noonu, kër sëñ Fallou ak sëñ Abdou Lahad benn lañ, lu ngeen soxla jël leen. Sëriñ Sidi Muxtaar kër Sëriñ Touba yi nga xam ne ci loxoom la nekk, ba ñu demee wax ko dañu kër yi ñoo ci bokk yam, sëñ Fallou moom lépp, kër yaa ngi noonu, fu leen neex dem leen. Kon mu mel ni Sëriñ Fallou dafay mel ni bisam bi muy ñëw, ñoom ñu bokkal sëñ Touba ñoo ci gën a sawar, ñooy gën a ubbeeku, ñooy njëkk a tàllal seeni loxo wane ne lépp a ngi noonu, lu ngeen ci bëgg a def def leen ko ci. Kon ñu ngi sant ñëpp, di dellu di gërëmaat ñëpp, di santaat Fallou yëpp nag, di wan ñi nekk ci région yi, département yi, bàyyiwuma kenn, rawatina Sëriñ Fallou Ndiaye bi nga xam ne moom la ñuy wax Fallou Ndiaye say fay ca mu yor région de Diourbel, Touba gi, maanaam Touba lañ ko jàppee comme région ci biir ci affaire ci organisation bi. Ni Diourbel nekk région, dañoo jël Touba def ko comme région, wutal ko président. Door a am nag li ñuy wax président boo xam ne bureau national la, mu coiffé waat yooyu. Man loolu lañ ma dénk muy bureau national bi. Jëlaatee moom Serigne Fallou moom Cheikh Mamadou Mourtada mu nekk président d'honneur bi, moom itam àndaat ak ñun ci liggéey bi. Kon moom it ñu ngi koy sant di ko gërëm ci taxawaayam ci fàllu yi, ci lépp. Gis nañ ko barki démb waxtaan yi nga xam ne def na ko ci Daaru Salaam ak mbooleem foo fàllu yi nga xam ne ñoo bokk ci kër Sëñ Touba, fàllum Sëriñ Chouaïbou, fàllum Sëriñ Abdou Khadir mi nga xam ne sëñ Modou Bousso Dieng ko waxoon ne ko waxtu wuñ dee dajee ca Ndindi na nga ñëw bu tàkkusaan jotee nga jiite fàllu yëpp. Moom it mu di ko doxale noonu ba fa tàkkusaan jotee mu bàyyi léppam ñëw ànd ak ñun yenn daaru Ndindi jiite fàllu yi. Fàllum sëñ Modou Fati Xari moom kenn ku ne jàmbaar la, waxtu ne moom am na ci ba bër, yaakaar naa démb xaw ma tey ji sax day organiser moom day réunion ngir ñun ñëpp ñu dem fa, ak yeneen fàllu yu nekk ci kër Serigne Touba yëpp, rawatina nag Baye Fall yi. Fàllu moom sëñ Modou Aminta, ndax sëñ Modou Aminta ma nga xam ne moo fi ne woon dafa am lu ñu ci jiwoon nga xam ne da daan wax ne man fu ma masaan gis damay tooñ ne ma yaay sama président. Su ma wax ma ne ko déet sëñ bi yaay président, mu ne waaye yow la Yàlla teg ci kanam. Moom itam daal ci jàpp ba doomam ji ñëw di Serigne Fallou mii, moom itam jàpp ci ba ren jii lancé na appel, nee na ziyaara bii nga xam ne war nañ koo def Ndindi bu incha allah dafa sàkkuwaat ñu jàppaat ko ba kenn ku ci nekk fonkaat ko ni ñu fonke bis bii dafa cay dab. Moom ci boppam nee na dana préparé dab, ñaanit Fallu mu ko mën nga préparé dab yóbbuwaat ko Ndindi. Kon ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp, di la xamal ne nag li nga xam ne daal ñun itam sant nañ la, gërëm nañ la ci plateau yi nga def fii, ngir ñu itam ñu am ci occasion leeralaale ci li nga xam ne moom la Fallu yi di liggéey, ci ñëpp di leen ci roy, ci ñëpp bëgg a mel ne ñoom, ñu wan leen ne ñun nii la ñuy liggéey. Noo ngi ñaan nag sunu turandoo wii nga xam ne moo tax nuy liggéey, Yàlla na nu fayal boppam, fayal nag képp koo xam ne ni am nga yéene jëf ci màggal gi ak ñëw ci màggal gi. Ñuy sant gërëm ñëpp, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, yow tamit ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax Sëriñ Alaaji Ndiaye programme, duma wax Sëriñ Alaaji Ndiaye May Gueye programme bi laa gën a tàmm. Ñu ngi leen di gërëm tam yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel, di leen wax ngeen continuer, invité yaa ngi ñëw, jërë ngeen jëf.